Ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci turu président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di leen indil nuyoowu le premier ministre Ousmane Sonko ak mbooleem gouvernement bi ñu àndal, di jiital ci nuyoo bi sëtu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, suñu papa, suñu xarit Chérif Islim Aïdara, nga xam ne amul frontière ci Jolof. Waaye di jël nuyoo bi di ko teg ci suñu papa Serigne Cheikh Takko ibnu Serigne Fallou Mbacké, teg ko ci xalif bi nga xam ne suñu wayjur la, suñu xarit la, suñu séddoo la, di Serigne Cheikh Jurel Mbacké, mu jotale ko mbooleem ñi fi teew, waaye mbooleem taalibe yi. Di nuyu ministre yi nga xam ne teew nañu fi, ma man ci ràññee sama ay mag di Chérif Diouf, ministre secrétaire d'État des Sénégalais de l'extérieur, Alpha Ba di secrétaire d'État chargé des coopératives agricoles, waaye mën naa ne di ministre de l'agriculture et de l'élevage. Di nuyu le président du groupe parlementaire de Yewwi Askan Wi, nekk en même temps secrétaire général de PASTEF, di l'infatigable Ayib Daffé. Su ma ko nuyoo nag, damay nuyu député yépp, ndax dañ fee bëri, macha Allah, ba mënuma leen lim. Di nuyu gouverneur bu Louga, nga xam ni liggéeyam wone na lépp loo xamante ne ni ci moom la ñuy sant les pouvoirs décentralisés, ba yaakaar naa ni bokk na ci rare gouverneur yi nga xam ne bi ngeen di dégg remaniement bi bokku ci. May wax ne soxlawuñu ku ñu ko changé, dañ ko soxla ba ci kanama kanama kanam. Di nuyu adjoint préfet, di nuyu sous-préfet, dinaa ci dellu si. Waaye may nuyu maire yi fi teew yépp, rawatina maire bi ñu dalal di suñu mag Moussa Ndiaye, boole ci suñu yaay Soxna Kumba Jaw, boole ci suñu nijaay Sëñ Cheikh Ñang di meeru Afe, waaye mboolem maire yi fi teew ak yi fi jaar. Directeur généraux yi mënuma leen lim ndax daanaka ëpp nañu 15. Dama xamul nag Serigne Cheikh Thioro Mbacké lan la defal Sénégal. Maa ngi nuyu presse bi bu baax a baax ak mbooleem ñi ñu àndal, ndax li ñuy wax tey bu ko àddina di seetaan, Yàlla ci seen loxo la ko jaaral. Di nuyu nag tunnu Jolof yépp. Mbokk yi, dañ fi teew ci turu président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak premier ministre bi ngeen xam ne seddoowu kër gi la, waaye tamit kii nga xamante ne ni mooy le ministre de l'intérieur Jean-Baptiste Tine, yabal fi conseiller technique am bi yor affaires sociales ak religieuses ak doomam, nga xam ne taxawaay bi ñu ko santoon lépp def na lu ko ëpp, soxlawul ñu koy lim. Kon teewaay bi fii tey mënul nekk lu dul ak cant, ndax ñëw nañu fi, ñëwaat fi, ñëwati fi ci yeneeni anam. Tey ñu ñëw fi ci yeneen anam. Loolu nag mbirum sunu borom képp la, ndax ku xool histoire borom dëkk bi xam ne lépp lu mu am ci pasteefu la ko amee.
Moo tax musuma xel ñaar ci ni Pastef bi ñu àndal, résistance bi ñu doon def, ala kulli xaal dañ ciy am ndam, ndax Serigne Touba dafa wone yoon wi: bañ rekk, bañ nooteel, xeex nooteel, moom sa bopp, mënal sa bopp. Sëñ bi daf ma dee sànq ni ma ñi ngi dooraa am indépendance. Loolu nag am na lu muy firndeel. Dëkk bii nag dafa bokk ci dëkk yi nga xam ne ñooy màndargaal bañ, ndax xam naa ci dara nag. Màggal gi weesu gaka jiitu am na lu fi xewoon, ndax bariwul li ñuy dem ci cérémonie officielle ñu jël opposant, rawatina nag ku bokk Pastef, di ko jox parole. Sëriñ bi ne ala kulli xaal dañ may jox parole. Sous-préfet bi fi nekkoon ne du ci dal. Damay ragal nag ne dañoo jaawale sous-préfet booba ak bi fi nekk tey, ba tax na xëy na, waaye dinaa leen wax ne du moom. Kooko xame naa ko bu baax a baax. Waaye sëriñ bi ni mu ko naqarloo woon, ma koy ñaan ne ko ngir Yàlla bàyyil noonu, nii moo gën. Ba ca topp Yàlla def ñu takkal ñu ndombay tànk, ba tax na mënuñu woon a ñëw. Waaye sëñ bi daa fëx dem ba suñu kër Daara Jolof ngir naqarlu loolu, wallaahi lazim. Kon xam nañu fi mu ñu taxawee, waxuma nag ñaan yi, ndax ba fi premier ministre Ousmane Sonko ñëwee, mu dugal ko ci noog boobee nga xam ne ku fa Yàlla yóbbu war ngaa sant. Ma ñëw fi mu dugal ma fa, a booba laa xam ne mbir yi dina sotti. Kon président de la République ak premier ministre ak gouvernement bi, ñu ngi leen di sant cant gu amul àpp, di wax ne lépp loo xam ne dëkk bi am na ko, du suñu ngóora, waaye lu dëkk bi yeyoo la. Comme Yàlla daf ñu fee teg Basiiru wala Serigne Basiiru wala président de la République Basiiru Diomaye Diakhar Faye, Yàlla may ko xelum ni samaw bàkk de mooy jub, jubal, jubbanti. Ah, ñu jéem a topp ci tànk yi rek ak ndigalam, daal di jubbanti. Kon sëriñ bi, kàddu yi mën naa bañ a gudd, ndax ñi fi nekk ñëpp dañoo war a wëlbatiku, ñuy jëm Touba, ñuy jëm Ndakaaru, ñuy jëm fa ca des. Waaye li am solo daal mooy kontaan nañ lool. Lenn rek lañuy sàkku, mooy ngeen wéy di ñu ñaanal ba lii nga xam ne mooy suñu mbébét ci réew mi ngir Sénégal moom boppam, moom boppam gu tax ñuy wax, nga taxoon Serigne Touba di xeex ak mbooleem yeneen kilifa diine yi, Yàlla def mu jaar ci suñuy loxo. Waaye di sàkku ñaan ba yéene bi nga xam ne am nañu ko, ba li ñépp bokk ñépp jot ci, Yàlla def ñu matale ko ci suñu ay. Xam naa ni Yàlla dina nangu seen allahuma. Kon nag ñu ngi koy dagaan bu baax a baax. Kon mbokk yi, ginnaaw bi ma santee mbooleem ñi nga xam ne teew nañ fi ànd ak ñun, santaat bu baax suñuy kilifa yi nga xam ne ñoo ñu yombal lépp loo xam ne gis ngeen ko fi. Waaye dañuy wéy di sant kii nga xam ne mooy Serigne Cheikh Thioro Mbacké, ndax nag am na fu mu féete ci yoonu murit, am na taxawaay bu mu ci am. Ah, waaye ñun tamit gis nañ taxawaay bi mu am ci Pastef de. Te taxawaay bi mu am ci Pastef, xam nañ ne fi mu bokk ak fi mu jógee ak yar bi mu am moo ko ko may, ci fulla ji, ci fayda ji. Xam naa ne su ma waxoon ay atam fii, nit ñi ne ma déet, loolu mënul nekk. Waaye nag Yàlla mooy def noonu ab jàmm. Te yaakaar naa ne ñi gën a taxawal diine, gën a liggéeyal seen réew, ci ba seeni at di néew lañ ko def. Moom nag dafa bokk ci ñooñu. Fu mu dem ma nga fay taxawal yoonu murit, ma nga fay taxawal Mbàkke Baari, Ma nga fay taxawal Jolof, waaye ma nga fay taxawal Sénégal. Kon nag dañ koy sant moom ak ñi mu àndal, ndax liggéey bu mu liggéeyal parti bi ca ba muy métti lool, ba parti bi mel ni lu jaxasoog yoonu murit lool, ba nga xamante ne nii da nga naan sax Pastef daanaka ñoo moom Tuubaa gi yëpp, ñoo moom murit yëpp, ndax rek liggéey bu rafet bi mu ci liggéey, ànd ci ak ay ñoñam ni ñoom Cheikh Ibra, ñoom Xabbaan, ñoom Ahmalo ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci coordination départementale bi. Wax dëgg Yàlla, mënul leen cee sant. Kon nag mbokk yi, ngir bañ a guddal, loolu moo nekkoon kaddu yi. Ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal Yàlla ngeen dellu ci jàmm. Ca daaneel ga nag mooy damay ñaan Yàlla ngeen ñaan Yàlla nangu lépp lu jëm ci wàllum accident yi, Yàlla yemale ko fi, ndax xam naa ne su ngeen ko ñaanee mën naa nekk, rawatina ci xew-xew bii nga xam ne ci lañ moom la ñuy dëgmal, mu di 18 safar, di màggal ak Tuubaa gi. Matuwaay yiñ ci war a jël yépp daanaka yemb na. La ca des nag, ginnaaw Yàlla, mooy ñaan Yàlla askan wi def la sëñ Fàllu waxoon rek: daw ndànk, dal ndànk. Jërë ngeen jëf.